Ñu affiché ko ci écran bi en même temps. Kii mu ngi laaj: oustaz, la femme qui se fâche et quitte le domicile conjugal avant la prononciation du divorce, maanaam fay, doit-elle commencer son idda? Ndax ku nu faseegul mu fay mën na tàmbali idda? Xaw ma ndax comprendre nga question bi.
Ku ñu?
Fay wala tas rek dem wala jël ay bagaasam dem, est-ce que mën na tàmbali?
Jàpp idda.
Te fase guñ ko, waaw, fase guñ ko. Mais jël na ay bagaasam dem.
Ok. Waaw.
Est-ce que mën na tàmbali compter pour am idda?
Jërëjëf Alaaji Pape ci laaj bu am solo boobu. Xam nga fay bokkul ak fase. Mën ngaa Mën ngaa xuloog sa jëkkër ci guddi gi, mer, jël say bagage, ñibbi seen kër.
Ma xamul lu ñuy fay sax.
Mu lay wër ci kër gi fekk dem nga. Kooku mayu la baat. Yow yaa fay dem. Fay nag Pape, boo fa defoon 40 ans te mayuñu la baat it, yaa ngi ci buum.
Ah bon?
Waaw. Yenn saa yi nga dégg ku naan man kay nekkatuma ci sëy parce que nag 6 mois ngi nii waxuñu, 6 ans de yaa ngi ci buum. Fay dem seen kër te déggagoo fase naa la, te summeeku woo ci sëy ba tey yaa ngi ci buum. Fay dafa am, tas am. Fay kenn du ci jàpp idda. Boo toogee seen kër ba ñibbisi neex la nga ñibbisi, parce que ku góor ki neewu la fase naa la. Bu doon nag dafa jàkkaarloo ak yow ni la fase naa la, nga dem seen kër, ñu may la ni la boo fa gisee sa ñetti règle bi nga demee seen kër, boo fa gisee baax ñetti yoon, su la waa ji bëggaatee dafay ñëwaat ci say mbokk, joxewaat can, ñu takkaat sëy bi comme na nga ko takkee woon ca bees bees ba, parce que toog nga ba ñetti règle passé fi, kon sëy amatu fa.
Bu dee may na la baat ba pare.
Bu dee may na la baat
ba nga dem seen kër ba ñetti règle yi passé.
Ba ñetti règle yi passé.
Su boobaa sëy bi tas na.
Su boobaa moom sëy bi tas na. Kenn mënatu koo defaraat lu dul takkaat. Mais su fekkente ni bii ndaw si dafa ñaan baat, ñu may ko baat, fase ko, mu dem toog seen kër, gis fa benn règle kot, waa ji xelam dellu si, mu bëgg a récupérer waat jabaram, su boobaa kenn du ko takkaat. Dañuy dem rek waxtaani, yedd ndaw si, jubóole leen, dugal ko ci oto bi, mu dellu këram.
Te jiboo final la. Jiboo rek. Balaa nga xam ni xuloo neex nga juboo.
Yaa ngi dégg Pape?
Waaw.
Loolu mooy jàpp idda. Kon jàpp idda mi ngi amee ci buñ la fasee. Mais boo fayee rek dem sa kër moom, jàpp idda mënu fa am. Danaa profité nag waxaale foofu benn message bu sew. Mooy ñi fase seen jabar te bëgg a juboo, ne leen kilifa yi di dimbali ci juboo gi, Pape.
Mais léegi kilifa yi ñoo lay wax prends tes bagages.
Loolooy problème bi.
Yii la ñu nekkee dañuy far.
Xam nga ñaan baat, mer di ñibbi, woo seen waa kër, famille bi ñëpp ñëw di roñ bagage. Caatu kër gi sax day ñëwaale di jël ci kuddu yu ndaw yi di wàccee.
Man de maa fekkee prends tes bagages man.
Xam nga loolu tam du lu defar.
Prends tes bagages.
Bu njëkk jigéen daan na ñaan baat, ñu fase ko, mu am problème fu mu jëm. Parce que xam na ni bu demee seen kër baayam ni ko toppaatal say tànk.
Wallaay.
Fii kuy tas du fi dugg.
Bu dee bàyyi bu mat la.
Mais kilifa yi noonu lañ daan def. Mais sa doom di sëy ci kër nekk ci ay tolof tolof, nga war koo muñ loo. Parce que nag Pape, sëy moom neexut. Ku fa nekk da nga muñ ba Yàlla bettee la njaboot gu baax.
Xare la.
Xare la.
Ki ne laa ma ko woyoon.
Dara mënu cee yomb.
Boo ca amee doom, boo ca amul doom, kiiraay la. Kon sëyal ba dee.
Léegi nag Léegi nag Pape, sa doom di sëy, ñaan baat ni la tey du ma fanaan ci kër gi. Nga roñ ba roñ waa koñ bi, xale yu góor yi fréquenté ci koñ bi sax.
Nga yóbbaale la.
Nee nga leen nañ dem ndax coiffeuse yi yéen a ko àttan. Ñu dem di wàccee coiffeuse yaag bagage yaag, te jigéen ñi léegi bu ñuy dem brin almet sax dañ koy yóbbaale. Léegi bu jëkkër ji bëggee
Loolu de xanaa mooy waa koñ bi kay leen ramas. Jeeg baa ngi dem. Mais góor ñee war a mat nag. Ku ci wëcc ci jabar bakkuk lépp. Te des ak Yàlla.
Mais loolu Mais loolu moo jaadu.
Ay xëccoo bagage moom amul sens.
Mais loolu moo jaadu, Alaaji Pape. Mais xam nga yenn saa yi da ngay gis ku fase dem ba mu yàgg bëggaat. Nga ñëw ci kër gi di waxtaan si, ñu bëgg laa tegal ay conditions. Nga ñëw, yaay ji ni la sama doom de lu mu wax laa wax, xanaa nga waxtaan ak moom, fekk réunion nañ avant ngay ñëw. Nga wax ak papa ji, mu ne la bu dee papa ju ragal jabar ji, parce que góor ñu bari dañoo ragal seen jabar.
Comme yow rek. Da ngaa ñeme yow.
Yi ngay wax ci télé bi, gëmoo ko. Yow ñeme woo. Madame Fall ak mooy seetaan, sama xarit la. Wax naa ko li nga nekkee yëpp.
Léegi ku mel noonu, Pape, boo ñëwee war a waxtaan pour ñu delloo la sa jabar, nga ñëw, waa kër gi ñëpp fasal la kanam ak di la tegal ay conditions, naan la: "Waaw Fatou, bon, yaa souffrir beaucoup, j'ai un genre bon genre." Xam nga loolu jëmul kër.
Ay mayuñu la koy xaw ma lan.
Waaw, mayuñu la koy dóor parce que Fatou, y a un gens qui parce que seen, donc il faut nga wutal ko un bon qui va.
Daal di lay fàttali ñu ko toppoon à l'époque.
Waaw, ni la bi muy jàng ci université bi, y a des gens yoo xam ni Ay Pape Cheikh Diallo bëggoon nañu ko, ay Mamadou Ndiaye.
patron. Ay ñu am xaalis ñoo ko toppoon.
Waaw, mais teewul da bon dafa forcer mariage bi dugg ci yow. Ba Pape, képp ku fase soxnaam ba bëgg a dabaatal loolu, ñëw di waxtaan si, nañ ko yombalal mu jëlaat soxnaam.
Te jigéen bu suuxa, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Day bu Mais alaaj Pape, loolu
Góor bu suuxa sax garaawul. Mais jigéen bu suuxa njobe.
Waaw.
Loolu final la.
Kon daal Pape, ci fase la ñuy jàppee idda, mais fay te kenn mayu la baat, kenn du ci jàpp idda.
Mu ngoog, defe naa réponse bi c'est très clair. Ñu joxewaat beneen question. Ndokkeel waa Albamba, naaru Albamba Khady, kaamil personnalisé yi ñuy joxe yëpp ci plateau bi, ci ñoom la jógee. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Naaru Albamba, yaayu Cheikh Bamba, bëgg Albamba, Khady Albamba. Donc ñu ngi koy ndokkeel. Tous ces cadeaux que j'offre ci ay kaamil personnalisé.